École bi, Assane, ubbi na tey, waaye dafa ubbeek ay jafe-jafe. Liñ naan ubbi tey jàng tey, xam nga slogan la fi amoon, mais bii moom ubbi tey la am ay jafe-jafe tey, ndax bu ñu nee école ubbi na, ñu demandé que ni soxla nañu 300 000 wala 35 000 enseignants lañ soxla. Ñu ni déet waaye ñu ni 30 000 wala 300 000 banc table la ñu soxla encore, yoo xam ne daal soxla nañ ko ci école bi. Kon ay jafe-jafe ñëw na. Mais nag enseignants yi itam di réclamer ay jafe-jafe ak ay revendications yu revendiqué woon état bu Sénégal te taxawu ci. Mais ci biir loolu nag état bi nee na jëwriñ yi mu tabb pour ñu saytu loolu daal nee na nañ ci taxaw.
Waaw, loolu moom dañ see war a taxaw. École yi moom nii mosut a jóg si ay problème. Damaa xamut sax fan laa ko dégg, su ma juumut si ban rajo. Ñu ne boo gisee njàng mi yàqu léegi, daanaka ñiy jàngale ñëpp léegi dem nañ defi politique.
Ñiy jàngale
politicien, waaw. Léegi ay politiciens lañ, ñi si xaaj bi daanaka bokk nañ Pastef. Daanaka looloo xaw a tax njàng mi yàqu. Su ma juumut am na si lu ma ko dégg, damaa xamutut lu mu doon, moo tax mun ma saa xuus. Waaye en tout cas daal njàng mi moom.
Mais am na ñoo xam ne, Assane, ay inspecteur lañu, mën nañ politique, mais jàngalekat yi ci école yi laa wax, bokkul ak ñi ngay gis des fois ci média yi.
Non, waa école yi laa wax.
Ok.
École ñiy jàngale ñëpp ay politiciens lañ. Ñoom ngay gis ñooy bind kii yeeg ñi def yëpp dañuy politique, dañuy xool ñu defal seen.
Ok.
Ñoom ñëpp bokk ñoom Dame Mbodj sax day jàngale ba léegi wala.
Déet, yow koy yaay wax rek. Yow koy waxal.
Léegi Dame Mbodj kii Non, Daam il faut hélas éviter waat ko takk soo pour mën a waxtaan ak moom si demee noonu daal, si mbirum njàng mi.
Yow daam nga bëgg a gaaruwaale, waxal li ngay wax rek.
Mais njàng mi daal ginnaaw xanaa ñoom dañu fayeeku, da ngay jël sa xaalis nga dugg inscrire ak yooyu kay warut am problème. Xaalis moom foo koy dugal warut am problème. Njàng mi léegi
Est-ce que seeni poste la jëm wala ci état bi? Man seeni poste la jëm wala ci état bi?
Mais xaalis laa ne fu mu dugg, far force jàng laa war a am. Bu fekkee dañuy jàng si gratuit, amul inscrit, amul dara, kon boobaa amul problème. Mais ginnaaw da ngay fay moom, foo fayee da ngaa war a jàng. Buñ ko mënuñu dugg si gaal dem jàngi bitim réew.
Dugg ci gaal yi.
Dem jàngi bitim réew.
Ah bon. Alaaji, ubbi tey jàng tey lañ daan wax, muy slogan bu am solo boo xam ne dañ daan wax sax jafe na, ndax jamono jooju école yi da daan inondé. Ñu ne ubbi tey jàng tey, ñu ne ah kon tàccu leen état bi, ndax ni école yi mel fexe na ba ñu ubbi tey jàng tey. Mais bii yoon nag dañu wax ni fi ñuy ubbee la ñu soxla ay enseignants yoo xam ne lim ba bari na.
Waaw, xam nga enseignants yuy politique nag du tey la fi. Réseau des enseignants APR. Ñoom Youssou Touré nekkoon ci, ñëpp ko fi gis. Ñoom Amath Suzanne Camara yi fi lañ nekk. Yàgg nañoo dugal politique ci li nga xamante ni bi moom lañ wax kii bi. Xam nga tey jii dem ba néewle fa doole rek bëgg a wax naan dañuy politique. Jàngalekat yi mel ni tey la politique bi tàmbali, loolu waxu ko daanu ci sareet la. Tey jii am na ñu bari ñoo xam ne ah.
Moo ko wax.
Non, waxuma Assane, non, Assane wax dëgg la, wax nañ ko. Li Assane wax dëgg la, wax nañ ko.
Ni dañuy politique.
Waaw, dañuy wax ne jàngalekat, maanaam c'est que mbir mi foofu la jëm quoi, maanaam dañu bëgg parce que léegi politique ñu bari ñi nga xam ne ñi ngi nekk ay enseignants yu politique, ànduñoo ak ñoom ñi nga xam ñoo nekk ñu ngi, moo tax ñu bëgg a diaboliser mbir moomu, naan enseignants yi nag dañoo war a yem ci njàngale meeg yooyu kërëb kërëb. Teñ yàgg gis ay enseignants yoo xamante ni bi dañoo taxawal ne ñun parti bii la ñu bokk. Yaa ngi dégg? Ba noppi di monter seeni cellule fu ne, di politique, te mosuñoo taxaw di ko wax. Tey jii ci biir gouvernement bi am na ñoo xam ne ay enseignants lañ yoo xamante ni bii ay politiciens lañ. Ablaye Sow mii.
Ana Youssou Touré ndeysaan?
Youssou Touré de gisuma ko, gëj naa ko gis.
Youssou.
Xaw ma fu mu ne. Ablaye Sow mii tey ngay gis. Enseignant la.
Ablaye Sow.
Waaw, doon na jàngal sama jabar ñi laa jàngal na ko. Comprendre nga? Enseignant la woon ca Kaffrine. Comprendre nga? Kon c'est pas tey la enseignant yi tàmbalee politique. Waaw, mais enseignants yi ñi ngi jàngale. Dëgg la wala dëgg? Li ñuy def ñi ngi koy def, ñi ngi jàngale. Yaa ngi dégg? Léegi ginnaaw bi nga xam ne ñi ngi jàngale, lii li ñu wax nii dañ ne dañoo manqué. Xam nga problème bi boo ko toxalee naan waa enseignants yi dañuy politique, dañ ne enseignants yi matuñu.
Waaw.
Dañ ne manqué na 30 nanga ñaata mille lañ wax, plus de 35 000 enseignants manqué na, maanaam nguur gi dafa waroon a jël te jëlut.
35 000.
Loolu lañ wax.
Si.
Yaa ngi dégg? Ñu ne table banc soxla nañ ci plus de 300 000. Yaa ngi dégg? Ñu ne abri provisoire yi c'est plus de 5000 la. Maanaam dañoo investir ci mbirum njàng mi. Loolu lañ wax.
Ok.
Loolu nag bul orienté débat bi ñu koy yóbbu ci ay politique. Lii ay wax la yoo xamante bi dañu def ay chiffres teg ko ne lii lii la. Budget bi nga xam ne moom lañ woteel enseignement, lan la ci war a def? Ci lii nga xam ne moom lañ wax, lu tax recruter wuñ? Te ñu xam ni réew njàng ko yor. Réew bu njàng ma sooxee. C'est que gis nga Sénégal, Gis nga réewu Afrique yi fekk respecté wuñ njàng, duñu dem. Nit ñi dañoo war a jàng ngir xam.
Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Si.
Tey jii balaa nit di doonu docteur di faje day jàng.
D'accord.
Njàng mooy lépp, mooy reen bi.
D'accord.
Dañu ko war a respecté. Tey jii bu ñu nee enseignants yi yokkal nañ leen 10,000 sax, ñu bëgg ko noonu enseignants yi yokkal nañ leen 10,000. Mérité nañ lu ëpp loolu.
Daf ko jënd.
Njàngale métier mu noble la.
D'accord.
Xale bi nga xamante ni bi xamul dara, balaa nga koo xam yow sa doom xamul dara nga jël ko dugal ko, moo xam daara, moo xam nga dugal ko école, kay def ci moom la muy def ci moom. Tey jii am bu ma toogee gis nit koo xamante ni kii xale bu ndaw toog di tari yenn saar yi, wa ilaa xale bu ndaw toog di la wax yenn yi ci wàllum njàng, nga xam ni ñi ko ci def jàmbaar lañ, tëdduñu di nelaw.
Ñu leen di fay 40 000 wala 50 000.
Yaa ngi dégg, ñu leen di fay fay yoo xamante fay yu misère yoo xamante ni bii boo deful ndànk sax, ah xool demal ci école yi bu njëkk ba, billahi boo laajee élèves yi loo bëgg a doon, xam nga lu ñu lay wax?
Wallaay.
Enseignant. Parce que élèves yi daan nañ fan jàngalekat yi.
Seen enseignant yi.
Mais léegi élèves yi kenn faamul jàngalekat. Dugal ci benn classe nga laaj élèves yëpp lu ñu bëgg a doon, bu koo jox enseignant mu ne bëgguma ko.
Wallaay dëgg la. Ayca.
Parce que ki leen di jàngal dese nañ koo naw, te dañ koo war a naw, war koo respecté, am cofeel ci moom, nga xam dañ koy fan, am yéene lii ñuy def ñu def ko, bëgg ko.
Si. D'accord. D'accord.
Bu boobaa xale bi day bëgg jàng, waaye boo jàppee say enseignant toroxal leen, kenn dootu leen respecté. Te loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ñuy def.
Ayca.
Jël politiciens yi yëkkati leen ci kaw bañ mel ni duñu nit.
D'accord.
Jël ñi nga xam ñoo ëppal njariñ réew mi, nasaxal leen ba ku leen gis xeeb leen, nga bëgg réew mi dem du dem.
D'accord. Du dem.